Ñu tuddee ko bañkat yi. Wut beneen pour martyr yi ba tey rek.
Jaajëf. Alors Nourou ñu ngi ci ponk bu am solo. Ah, donc Birame Souleye Diop ak kàddu yi mu yëkkati, donc ci contexte bi ñu nekk nii, ah, mënees nañ ko yëkkati ba tey. Yow, jàngat gan nga ciy def itam?
Waaw, Birame Souleye de mun na wax ci turam benn, moom mun na wax ci turam. Parce que ñaari Birame Souleye nag moo am. Moom dafa bokkoon ci ñiy xeex pour état bi takk seeni bagage abal ñu, ndax yoreen gu bon gi ñu fi nekkee woon. Ba tey état actuel bi jox ko ay lenge ngir mu war a doxal. Waxul nag ci turu état, ndax état dafa am président, am premier ministre ak ministère am. Bu fekkoon ñoom ñoo bëgg a wax ne kenn duñu tuddee làmb, ñoom état dañuy bind seen communiqué wax ko. Kon dama gëm ne Birame Souleye moom mi taxaw wax ne soxlawuñ ku leen tuddee làmb ak nangam ak nangam. Loolu ci engagement wu boppam la, loolu am na ci plein droit ndax sénégalais la.
Su ko neexee sax.
Voilà, léegi sénégalais yi ci profito di ci wax tamit, am na ci ñoo xam ne waruñu cee wax. Li ko waral mooy làmb, boo gisee mu cité làmb ak yeneen kii, làmb ji ñoom ñoo dem ba dugal seen bopp ci mbirum politique. Gis nañ fi Modou Lo muy jàppale Amadou Ba. Ku rëy làmmiñ kooku nekk ci làmb ji di wax. Ñaar ñooñu, ku mel ni Boucher Ketchup ak Fadam 2, nga xam ne booy yi tey temps yi yëpp ñu ngi leen di vilipender ci internet bi, ñoom ñoo dugal seen bopp ci mbirum politique, te ñoom ci làmb lañ leen xamee. Parce que ñoo taxaw fii devant public naan dañuy jàppale Amadou Ba. Kon bu ñu bañ tey ñu wax.
Mais ñoom rek defuñu ko nag de.
Defuñu ko.
Am nañu far feneen tamit de.
D'accord, dama xam ci làmb ji ñoo xam ne dañ fee fés. Ku mel ni Balla Beye numéro 2 taxaw devant public di jàppale Amadou Ba. Balla Gaye numéro 2 fésalu ko, waaye am naa ci xam-xam bu ma leer ne Amadou Ba la doon jàppale. Ñoom kenn dugal, kenn xëccu leen ci terrain bi, terrain politique bi, ñoom ñoo ci dugal seen bopp. Kon bu ñu bañ xale yi wax ci.
Xale yi wax ci.
Kon Birame Souleye bu taxawee di wax lu mel noonu, dafay alerter. Te loolu am na ci droit, ndax làmb joo xam ne tey par exemple amul benn économie bu muy participer ci réew mi, benn nit moo ciy bénéficier wu, benn bi nit mooy mbër mi sëgg di bëre kese, moom moo ciy bénéficier wu. Léegi bu fekkoon nag dafa nekk secteur boo xam ne lu mel ni secteur football, nga xam ne ci boo demoon Coupe d'Afrique, boo ko gañee, boo ñëwee tey ay milliards la, milliards yi fañ lañ koy dugal ci réew mi. Làmb nekkoon mbir moo xam ne tey lu ñuy def la pour dindi suñu stress, lu ñuy def la loo xam ne dafa bokk ci suñu culture. Bu fekkoon dañ koo concentré ci mbirum culture ma, loolu amul problème, taxul ñuy wax, waaye dañoo dem ba politiser ko, dugal ci nitu politique ñi. Cheikh Kanté mii, ñaata situation la décanté ci mbirum làmb? Boo nee tuddee naa la làmb rek, mu génne ay millions jox la, te millions yooyu mu leen doon jox tey bokk na ci li sooxeel suñu
Waaw, est-ce que du foofu la Birame di waxee, mooy gaspillage bi daal, mooy yàq gi, donc jël alal boo xam moom moo ko xëy na joxe ko, moom foofu rek lay
C'est simple, dafa yomb a dégg. Birame Souleye taxul ñu créer làmb, maamam taxul ñu créer làmb, moom làmb li nga ci am la ci am, muy toog seetaan. Kon bu dee wax folklore bu bari bi ñu bëgg a dugal ci mbirum làmb, di ko politiser, jël suñuy milliards di ko fa dépenser, te kenn rek moom moo ciy bénéficier wu. En tant que Birame Souleye, moom bu ko neexee mu waxee foofu. Bala mu leen woon doon a metti, ministre des sports bu taxawoon wax lu mel noonu tey, bu leen neexoon ñu génn xeex ko. Waaye Birame Souleye, bànqaasu ministère ba mu yor, waxul sax ci lu jëm ci làmb. En tant que Birame Souleye nag, am na droit taxaw wax ci. Kon wax ji jërul mu ciy bari. Mbër yi ak ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci làmb, bu leen mettee nañ màtt seen baaraam, ndax kenn dugalu leen ci mbirum politique, ñoom ñoo ci dugal seen bopp.
Dugal seen bopp.
Li ma gis nag ci xale yi, am nañ fulla, ndax dañ fi doon toog di wax ne Ousmane Sonko mooy candidat internet bi. Candidat internet bi tey moo yëngal état bi, yóbbu ko gauche, yóbbu ko droite. Bu doon ci làmb la, mu yëkkati ko ba ci kaw, dóor ko ci suuf, yóbbu ko ardo, daan ko ba pare yóbbu ko ardo. Fan la jaar? Ci xale yi nga xam ne ñoo nekk internet bi di kàcc kàcc. Kon tey bu ñu demee ba nga xam ne xale yooyu ñoo taxawaat nag di défendre ak di défense ñi nga xam ne ñoo nekk ci état bi, loolu warteef la. Bu ñu nangu kenn di xajamal ñi nga xam ne ñoom lañ jox suñu lenge yi ñu fas yéene liggéey réew mi. Tey ñoom nekkatuñu Birame Souleye ak premier ministre rek président Diomaye, nekkatuñu président wu Pastef wala président wu benn mbootaay. Tey président wu nation sénégalaise bi lépp lañ. Kon léegi ñoom seen rôle, seen taxawaay, bu fekkoon lu ñu war a wax ak askan wi, dañuy wax, dañ koy bind communication wala ñu xool ke leen doy ci seen wàllu communication, ñu chargé ko mu wax loola. Kon bu ñuy dal ak di profité naan lii da Dañoo bëgg a lajjal Jomaay. Loolu laalewul dara ak mbirum Jomaay.
Laalewul dara.
Bu ñuy wax, nañ wax Jomaay, nañ wax Birame Souleye moom mi ko wax, moom la engagé te am na ci droit. Man loolu laa
Saa kon wax ji déggin la laaj. Dafa mel ni kon su ma sukkandikoo ci imaam ak Nuuru la, mooy yàq gi daal la ñuy wax, mooy jël xaalis boo xam moom moo ko joxe ko feneen daal ci gàttal.
Waaw, wax de bu yeggee bañ naan déggin la laaj, ka ko wax war na xoolaat li mu wax, parce que doon na simple booy wax wax ji mu yegg. Xam nga bu la wóoree ne li ngay communiquer amoo temps bu jot pour leeral li ngay def, te dara obligé la nga waxoon wax ja. Parce que dama jàpp ne Biram fi ñu koy xaar ëpp na solo fuuf di dugg ci sang wu jàmbur. Parce que nag ki nga xam ne bu ñu jëlee ordre hiérarchique du gouvernement, mi ngi 22e position, muy soxna Khady Dieye Gueye, yaakaar naa moo nekk ministère de la culture et sport.
Khady Diène Gaye.
Diène Gaye, waaw kay, Gaye wala Gaye, voilà. Kooku moo gën a habilité. Wala ki nga xam ne moo jël 10e sur le rang, muy Moustapha Sarré, maanaam mu nga xam ne bu waxee ci ñoom ñëpp la engagé.
Porte parole.
Yow bu fekkee ne dañ laa dénk ministère bi jiite wàllu mine pétrole, ah, silmaxa war naa tal leneen ba mu tal ba mu des tëbi kàmb. Te secteur bi nga yor bu doxee, làmb ji dox. Làmb ji li ci umaam wax, état jullit bi laay wax nag, parce que Sénégal moom dëkk bu ay jullit dëkkee la, mais du dëkk bu jullit nag, maanaam du dëkk boo xam ne l'islam mi ngi fiy dox. Tey ñun ñëpp bu dee mbër yi li ci ëpp ay jullit lañ, imaam war na leen a mën a waar, waar promoteur yi li ci ëpp di jullit, ñu defaraat seen toogin, xool li nga xam ne moom la ci sariya d'accord ak lim ci d'accord. Parce que Modou Lo dernier combat bi rek wane na, parce que ñëw na takkul lu koy sonal ba pare, boo ko xoolee xam ne yaramam naay na, sangoowut, maanaam luy xeeñ wala lu mel noonu, li bët di mën a daal xool di ko àtte ak yooyu yëpp amu ca, te teewul ma ngay daan. Loolu man bokk na Modou Lo yàgg naa nekk, mosuma koy supporter, mais bi muy jamono yi bi muy commencé di ci damay mel ni damay bëgg muy daan. Loolu am na lu doon taxaw di wax loo man. Kon bu Biram demee di julli korité, ñu laaj la nga ne kenn du ñu fekk, xam nga dafa engagé ñëpp. Man dama jàpp ne nit ku dëkk ci raison tey làmb wax lu ko defar, jële ko fi mu nekk di yàq, parce que sport du lu bon. Sport tamit état, comme ni ko kii wax, waru cee sukkandiku pour di nelawloo askanam, mais mën na doon moyen boo xam ne Saa Wolof tey mi bëgg a dem soirée wala mu bëgg a dem seetaani sport dimanche jot, mu dem seetaani jënd billet. Man sport bokk na ci li ma gën a ñaawul tey, billet yi ñu jël tey, bëgg jël jeunesse bi yëpp topp sport bi, tax ñu yombal billet yi. Mbër mi yegg nañ foo xam ne 4000 licence mi ngi am. Loolu tey président Diomaye daf il est obligé mu defar secteur bi, assainir ko, voilà, réformer ko. Taxaw tey ministre bi te muy ko xarañ tey, mais wax ji tey bu ko ministre bi bëggee def, su waroon a yomb ci moom, nga xam ne bu demee toogloo acteurs yi, xam nga mën nga ñëw rek di war a waxtaane kii, mu daal di pare nekk ci gardam. Loolu li koy waral mooy am baat bu la fa jiitu, wane ne kii da lay def nangam, da lay def nangam, da lay def nangam, comme waxi Biram ji nga am di kii. Bu waroon a yomb ci soxna si benn, mën naa xaw a jafe ba ñett, donte naa nag su taxawee mën naa xam na secteur bi, mën na faa liggéey. Mais tey mu dem ne leen lu tax 4000 licence, xaw ma 6000 sax licence am, te 100 personnes képp affaire bi nekk autour de moom. Ñoom kooku 10 % yi nga xam ne moom la ménageur bi daan am, ménageur bi tamit toll nii ku ci dem bay fayeeku 20 millions képp, 10 % yi dootu ko doon, da nga koy daal def 1 % mu laal ko, nga daal jël li ci des. Écurie ba ngay def nga xam ne école la woon, mag daan la fa woo di.